Nous partageons les mêmes principes. C'est juste que ni gis nga askan lu mu bëgg, defal ko ko.
Defal ko ko.
Jox ko ko, surtout quand c'est possible, surtout quand c'est possible. Et un peuple qui s'est sacrifié, joxe léppam, joxe bakkanam, joxe corps et âme, desewul dara ne la am, mais peuple boobu mënuloo lu dul di daw ni Safa ak Marwa ci ay bëgg-bëggam, ci ay attentam. On l'encourage et on continue de protéger, di ko protéger, di protéger li muy protéger, parce que c'est ça qu'on voulait, une autorité boo xamante ni day taxaw di répondre à l'attente de ces populations.
Ñaawlu nag données yi nga xamante ni ñu ngi koy génne ci penc mi, ñi ñuy tudd xalaatuñu seen njaboot. Oui, am ñu jàpp ne xëy na na mu ko waxee, ni mu ko xalaatee, peut-être dafa comprendre.
Waa, xam nga, Pa Ousmane.
Seeni bagage nekkul ci penc mi.
Non, c'est lâche déjà. C'est lâche, Pa Ousmane. Boo choisir, gis nga, man kaa ma wax la leen, gis nga fii kum neex nekk lu la neex, kum neex def lu la neex, parce que pour man, à la fin de la journée, on rend compte qu'à sa conscience et le bon Dieu. Yàlla ngay rendre compte ak sa conscience. Yaa ngi comprendre? Fii nit ñi dañuy taxaw sax ne faalewuma kenn. Gis nga, ku ko taxawul wax sax mooy loolu. Mais am na loo xamante ni boo demee ba choix, un choix, soo demee ba ne man lii laa jël def ko sama choix, nga la waay épargner ci ñeneen ñi, les personnes qui n'ont rien demandé. Une femme bu toog di xaar jëkkër, yow xam nga ni moos yow jigéen ja jigéen ñoru la taxut laa jóg pour nëbb sa ngóor jigéen, nga ne xaaral ma dem sóob saale takk. Nga takk ko, tooñoo jàmbur. Ñu ne déet na waaye nga yegg ca ba cay am ay doom, tooñoo leen. Non, c'est lâche. Bu nit demee ba nekk lenn li, boo demee bay def lenn li, nga la waay yem ca yow kese, nga nekk cundum comme yow sóoraale woon yi da nga wàcc ci famille bu buggoo leen wutal xas, bañoo leen wutal xas, mais bu ci yokkaat, n'en rajoute pas, n'en rajoute pas, parce que peut-être fi muy waxee mooy qu'on protège des innocents. Foofu laa ko déggee rek, qu'on protège des innocents, mais kenn du taxaw naan nañu protéger koo xamante ni sa waay dafa nekk ci lu bon. Mënu ma ko tuddee sax bon.
Doomam doon football yi.
Mais loolu foofu loolu lay bañ.
Foog ñu kii ko, Pape. Loolu fausse information la woon, du woon doomam. Loolu beneen football la woon. Xale bi di jooy, génn na sax d'ailleurs pour wax ne du moom, te fu mu romb dañuy mujjee wax ne sax ki doomu diw la. Moo tax il faut ñu vérifier information yi balaa ñu koy joxe. Dañ ko gisoon mu dem match, ñu gagné leen, mu toog di jooy, mais c'était pas le fils de Djiby Dramé.
Mais tel que je connais les Sénégalais.
Oui, sañ nañ ko nag.
Fu ñu gis seen doom yi, définitivement leurs familles seront stigmatisées désormais.
Waaw.
Non, yow tam.
Fekk keneen la fa dëkk.
Ba gendarmerie moo ñëw Tas leen, waaw.
Mais lu jig njaag rek, ñële ñooy njaag. Tooñ nañ daal. Yow boo tooñee Yàlla, tooñ sa bopp, doy na. Mais bu ca boolewaat ay doomu aadama, bu leen ca boole. Sérieusement. Donc c'est un sujet boo xamante ni pour man daal, ce que les Sénégalais attendaient mooy une autorité courageuse qui va porter le combat. Am nañ ko, nañ leen ko ci gunge, ànd ceeg moom.
Te gërëm leen.
Te gërëm.
Waaye gërëm it ñi yàggoon porter le combat, bokk na ci ñoom Mame Matar Jamra wala.
Non, Ababacar Mbuub.
Waaw, waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ababacar Mbuub.
Waaye ma nee na moo leen jiitu ci xeex bi Depuis 2016 la moom.
Ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Mame Matar.
4 ans après la Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, Mame Matar nit ku baax la. Mame Matar nit ku baax la. Nit koo xamante ni man li ma ko mës a dégg muy wax yépp mooy que ni nañ leen jóg xeex balaa perversion bi di daw di dugg ci biir kër yi, dañu yor ay xale. Donc nañ leen ko encourager te gërëm ko, ndax gis nga, il ne faut pas qu'on oublie l'histoire aussi. Lépp loo gis dafa am ñu ko commencé. Et effectivement, Mame Matar fait partie des premières personnes yu taxaw di xeex ci perversion ak dépravation des mœurs. Nañ wax sérieusement. Donc nañ ko nangul.
Mais liste bi muy yor te ne dina ko.
Non, man je waxuma ay waxu liste.
Ah, mais foog ñu wax ci nag.
Non.
Kilifa, wuy ma, waa déglu ma, ma ne foog ñu wax ci li nga wax ni yépp, kenn du ko weddi, parce que ku ne xam na ni nit dina sol lu bon sax. Mame Matar xëy taal otoom dem cybercriminalité pour porter la plainte, soit nga jéggalu, soit nga kii. Mais liste bi muy wax ne da ko yor, démb nee na liste bi wàññeeku na. Mais je suis sérieuse, yow tamit. Yaa ngi dégg, nee na liste bi wàññeeku na. Léegi yow, élément yañ ko joxoon, seen leader ne ko coppet jëlaat ko.
Waaw.
Loolu tam rafetul.
Sécurité.
Non, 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 xam nga, xam nga.
C'est pas gentil.
Xam nga, Mame Matar nit ku baax la, te man je l'encourage et je le soutiens ci xeex bii, du ci wéet. En tout cas, li ma mën a wax ba wax ko mooy que ni Mame Matar fait partie des premières personnes yu taxaw di lutter les dépravations des mœurs ak yu bon yii di xew nii, perversion yi. Dañu waxante dëgg. Léegi nag, bu ceebee ba ceeb ba neex, mu bëgg mu gën a neex, mu ne naa ci sànni jumbo, garaawul tamit nag.
Da ngeen ko koy may.
Ah waaye nañ bàyyi doyen. Man daal sama doyen la, sama père la. C'est quelqu'un que j'estime beaucoup, que j'admire.
Kooñee nag.
Il est courageux.
Waaw.
Il est très courageux.
Donc on n'en disconvient pas.
Anyway.
Mais liste bi tamit foog ñu wax ci Kilifa.
Ay waay waay.
Nee na bi ñu nangoo garde yi ba tey de gaa yaa ngi
Beneen liste jàmbur.
Ñu ngi koy saaga.
Menacé góor jigéen ñi.
Mais loolu question de sécurité la, kilifa. Te tamit xanaa tey boo nekkoon maire Kaolack, moom mu dëkk Kaolack, doo ko bàyyi di ko seetaan noonu.
Non, dama koy sécuriser.
Kilifa.
Dama koy sécuriser.
Ay, ñu dem ci Pape Cheikh.
Alors Pape Cheikh, loo retenir ci cas bi depuis bi mu éclaté ba fi ñu ci toll nii, jéego yi ci gouvernement bi def ak aussi retour yi ci nit ñi am?
Bon, day wane ne rek ñu ngi ci kaw suuf, ñu ngi ci àdduna. Amul benn pays boo xamante ni exception nga. Da ngay def ay effort pour nekk sa yaram bi, pour nga sàmm ko da ngay sangu. Diw ko. Boo ko bàyyee après day tilim. Mën nga sax feebar wala nga ami góom. Donc loolu loi naturelle la. Donc du ne Sénégal lañ nekk, maam bu baax bi tëdd na fi, maam bu baax bi tëdd na fi, que nous sommes épargnés. Mbir mi xeex la ci wàllu jikko, ci wàllu nekk nit, ci wàllu am comportement ak caractère yu baax. Ni mu valable Kenya, Rwanda, Vietnam, boo bëggee États-Unis, noonu la valable fii. Donc ñun tamit suñu combat am na yoo xamante ne am nañ ko naturellement, am nañu ok nekk ci jàmm, am nañ kersa suñu diggante, am na yoo xam mënuñu fa yegg. Loolu Yàlla muñ ko dimbalee. Mais tamit bu ñu tëddee di nelaw rek, amul genn mbon ngoy dégg ci biti lu dul ne mën na sax fi. Loolu nga si njëkk a jàngate. Donc ku si nekk nga nekk en alerte, xam ne bu la Yàlla dénkee njaboot, defal na la cadeau bu rëy, sac la, lu rafet la, lu neex la, waaye tamit nekk na lu diis. Te nekk parent en 1980 au Sénégal bokkul ak nekk parent en 2030. Défi yi bokkul, exigence yi bokkul, coono yi bokkul. Il faut que nga yeewu, nga adapté wu. Parent dafa mel ni nga nekk enseignant. Enseignant bu dee dañ la teel a enrôlé, looy gën di màgget ci école bi wala ci lycée bi, di gën a maîtriser système scolaire bi, grève yeeg yooyu, gi di gën a mën a préparer élèves bi. Moo tax ñooñu sax souvent ñooy yore élèves yi nekk en classe d'examen. Mais tamit boo tëddee foofu rek, sa élève mën na ñëw wax loo xam da lay dépassé, yow professeur wala yow maître bi.